أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte dangay wax sallallahu ala Muhammadin dooga wéyal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tomb bi nag ñuy waxtaane tey mooy njariñal doom ju baax ak nam la mën a jariñee sa ginnaaw. Ñu war cee déggee ginnaaw bu ñu ko waxtaanee ba noppi ne war nañu ñuy yar sunu njaboot bu baax a baax, war nañu ñu di leen jaarale fi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu sant ñu jaarale fa sunu njaboot. War nañ leen a jàngal alquraanu karim, war nañ leen a yar yarub lislaam, war nañ leen a toqental ci ay teggiin ak lislaam ak ndigali sun borom yi bu baax a baax, ba buñ fi jógee ñu di ñu mën a jariñ fa ñu tëdd. Dañoo jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla la yarfau darajata lil abdi salixi fi ljanna, fa yaqul: ya rabbi, anna li hadihi? Fa yaqul: bi istigfaari waladika laka. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam dane sun borom subhanahu wa taala dana yëkkati darajay jaam bi ci àjjana. Jaam bi ne ko: waa lan moo ma may lii? Sun borom subhanahu wa taala ne ko: jéggulu gula sa doom ja nekk àdduna jéggulul moo la ko may. Ci beneen riwaaya mu ne: inna Allaha la yarfau al abda ad darajata, fa yaqulu: rabbi, anna li hadihi daraja? Fa yaqulu: bi duaai waladika laka. Sun borom subhanahu wa taala dana yëkkati daraja jaam bi, bu ko defee jaam bi ne ko: lan moo ma may daraja ji? Sun borom ne ko: ñaan gu la sa doom ja nekk àdduna ñaanal moo la ko may. Kon ñu dégg ci ne sa doom ju baax joo bàyyi ginnaaw, ginnaaw boo fàddoo, boo faatoo, mu di la jéggulul, di la ñaanal Yàlla, sun boroom day nangu ñaan googee di la ko jotal, te ñaan googee sun boroom da ci yëkkatee say daraja. Kon yar sunu njaboot, loolu rekk war naa jar ñu def ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida maata al insaanu inqataa anhu amaluhu illa min thalathatin, illa min sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Mu ne nit ki bu faatoo, jëfam yéppay dog ba mu des ñett. Mooy sadaqa jaariya, maanaam teen boo bënnoon, nit ña di ca naan, ginnaaw boo fa jógee ñu continuer di ca naan, ku ca naan ku ne da nga ca am yool, yoolu màndal nit mu fekk la fa nga tëdd. Kon jëf la joo xam ne day mel ne yaa ngi woon àdduna ba tey di continuer di ko def, ndax ku ca jariñu ku ne rek yool ba dana la fekk fa nga tëdd. Wala ñaareel ba, xam-xam boo xam ne nit ñi danañ ca jariñu, nit ñaa ngi cay jariñu diir ba nga nekkee fa nga tëdd tamit, nit ñi ñi ngi continuer di jariñu ci sa xam-xam boobee. Maanaam loo xamal aw nit, nit ña di ko jariñoo, waxtu wuñ cay jariñu wu ne rek yool ba dana la fekk fa nga tëdd. Wala ñetteel ba, doom ju baax joo xam ne danga ko bàyyi sa ginnaaw, waxtu wu nekk mu di la fàttaliku, di la ñaanal, ñaan googee dana la fekk fa nga tëdd waxtu wu nekk, te sun borom da koy nangu. Kon yooyu boo ko defee wàcc ko sa ginnaaw àdduna, dana mel ne yaa ngi àdduna ba tey di jëf-jëf ju baax, ndax dañoo wax ne ña faatu buñ ne leen woon pëkk pëkk ne leen lu ngeen gën a soxla fi ngeen nekk, ñu ne dellu àdduna Donte seen saala ngir mën faa jëf lu baax luñ dolli ko. Kon ñett yi boo ko defee ci àdduna bàyyi ko sa ginnaaw, yow dana mel ne buñ leen doon yee naan leen pëkk-pëkk lu ngeen gën a soxla, yow dana mel ne soxla woo loola, ndax ñoom ñi ngi fii di la jariñ fa nga tëdd ba tey, mel ne yaa ngi fi di ko jëf ba tey. Alqurata bi ne ñett yooyu jëf lañ yoo xam ne duñ dog mukk, ni ko sallallahu alayhi wa sallam leerale ne man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Mu ne képp koo xam ne jullit boo xam ne def na dara lu baax lu rafet ci àdduna, képp koo xam ne jariñu na ca wala mu jaar ca tànki loola di ko roy, da nga am yoolub yow jëf ju rafet jooje nga jëf, am yoolub tamit képp ku jëfe jëf jooje ba keroog yawmal qiyaam. Même boo faatoo tamit, képp ku jaar ca tànk yooyee nga wone woon, yool ba sun borom dana la ko bindal, te du tee tamit nga am yoolub yow jëf ga nga ko jëfoon. Kon ñu dégg ci ne jëf la joo xam ne du dog mukk, dana mel ne yow yaa ngi àdduna ba tey di ko def, donte da ngaa faatoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daawatu lmari lmuslimi li axihi bi dahri lxaybi mustajaba inda rasihi malakun muwakkalun kullama daa li axihi bi xayr qaala almalaku almuwakkalu bihi amin wa laka bi mithli. Mu ne jullit bi bu ñaanalee mbokkum jullitam mu fàddu mu fi nekkut, su borom subhanahu wa taala da koy nangu, ndax am na malaaka moo xam ne loolu rek mooy yitteem. Mu ne saa boo ñaanalee sa mbokk moom mi aw yiw, malaaka mi danaan la amiin, ba noppi ñaanal la yow lu ni mel, ne la yàlla na la suñu borom defal lu ni mel. Kon ñu dégg ci ne segam sa mbokkum jullit ngay ñaanal sun borom di ko nangu, kon dana fi raw boo ñaanalee say ñaari waajur wala kenn ci ñoom ku fi bàyyi ko. Ñu ne ijaaba ba, nangu ga sun borom da ca la koy gën a defee, ca la yool ba di gën a rëyee, ca la leen sun borom tamit di gën a yëkkatile seeni daraja. Maanaam boo ko defalee say waajur ci la ko sun borom di gën a nangu sax ci kon boo ko defaloon sa maneen mbokkum jullit, donte sax sa maneen mbokkum jullit sun borom da koy nangu. Ndax loolu dafa bokk ci birrul walidayni gi la sun borom sant ak al ihsan ila al walidayn, ndax moo ko wax wasayna al insana bi walidayhi ihsana. Te jëf joo leen jëfal wala lépp loo leen ñaanal wala sarax boo leen defal ginnaaw buñ fàddoo, sun borom yow it dana la ca fay ca loolee nga leen jëfal, ndax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan.
Yow mbokk mi déglu waxtaan wi, ñoo ngi ñaan te di ko sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da ngay wax sallallahu ala muhammadin, allahumma salli ala sayyidina walana muhammadin annabi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.